Billahi samiil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi ali al azim. Waaw, jërëjëf Sidi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel seenub liggéey te dolli ko te yaatal ko ba fu ci nit yegg rek Yàlla ngeen ko romb. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal. Waaw, li nga wax day, li nga laaj ni lu am la, ndax daara ji moom yàgg na, waaye ca kër ga la nekkoon, ñu nekkoon fa ci, mun nañ wax ni ci daara ji sunuy waajur moom ci la ñu jàngal ak sunuy mag ak ñëpp, ba Yàlla dogal nag moom mu génn àddina. Sunu musuñu dañ nag ci xalaat pour ci jàngale ak jàng, donte lee nag xam-xam bi bariwul, waaye ñoo ngi ci nam na bi ba ñu am gis-gis ni daara ji kër gi xat na. Bi waajur wi génnee àddina, nga xam ni ñun ak sunuy mag ak sunuy rakk ñoo dëkk ci kër gi. Mun fi buggee dëkk ak i dongo, day jafe ci njàng bi, jafe ci yu baree bari, te ay dongo dëkk ak ñoom dafa xaw a metti. Ñu ñaan sunu mag nekkoon sunu xalifa waajur, fii mu ni ko dañoo bëggoon a yaatal, mu may ñu li mu amoon fii doon ko bay. Yow it sa waajur jàpp ci bu baax, ndax la sa maam doon bayit ñu digaloo woon, mu jël ko moom it jox ñu ko. Kon participation ci daara ji du dañ ba yomal xiyaam. Ñu loolu sa dégg nga, bay nga fii ba tàyyi. Ñun dañoo digaloo woon, ñu boole ñaar yëpp jox nu. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla. Kon lu ñu fi def rek yéen def ngeen ko. Daara jooju nag li tax ñu indi ko fii ba bi ñu koy sancee pour won la ni àll la woon, donte lee léegi nag ci dëkk bi la. Bi nu soxlaa courant rek, Senelec danoo wax ni ñu mënoo am courant ndax dëkkuloo ci dëkk bi. Waaw, ba tax na ba dama jënd juróomi poto fay ñu door ma indil courant. Léegi nag dëkk bi màgg na ba wër daara ji. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla. Li ñuy xalaat mooy tuuti gi rek, ndax daara ji niñ ko xalaate ak li nekk sunu mébét ci yaatuwaayam, ak comme gas nañ fi forage di bay mbay moo xam ne mosu fi am, muy mbayum noor, def fi ay garab, donte lee ni mu fi mu war a yegg yegg gu fa, ndax àll la woon boo xam ne ay max daf fi bari. Ñoo ngi xeex ak max yi, ñu ngi xeex di dem, ñoo ngi xeex di dem. 1 hectare daf ci tuuti, te dëkk bi yegg si na fa. Xëy na loolu mooy sunu mébét boo xamante ne bi xëy na bu nu Yàlla dimbalee ba doole ji mate ko, dina nu randu mbaa nu yokk ca ginnaaw, yokk goo xam ni dinañ mën a yokk mbay mi. Ndax ku wax daara di nga wax bay, di nga wax sàmm. Danoo gëmoon ni fii am na ndox, ndax bi waa ji ñëwee di gas teen bi, man maa ànd ak moom dox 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 ba gis béréb, ma ne ko gasal fii. Mu ne ma fii, ma ne ko waaw, fii dina am ndox, soo ko gasee di nga am ndox. Moom mu ne am na feneen fu mu ma wonoon, ma ne ko fii daal boo ko gasee daal di nga am ndox. Loolu it am na ku fi ñëw sax, technicien bu fi ñëw ni ma yow fii amul ndox, indi machine am wan ma, ma ne ko fii am na ndox. Kooku sax doomam a ngi ci daara ji. Mu indi ay appareil, ma ne ko léegi dencal sa appareil ñu dox, dinaa la won béréb boo xam ne boo tegee sa appareil dina la won ndox. Da ngay denc sa appareil. Loolu Abdou Karim fekk na ko, ñu ànd, mu denc appareil ba ñu doxa doxa ba yegg ci benn béréb, ma ne ko fii am na ndox. Mu génne appareil bi, appareil bi daal ko koy joxoñ ni ko fii am na ndox. Mu ne ma sëñ bi noo ko xamee? Ma ne ko waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma expliquer nu ma ko xamee ndax yoruma, waaye daal bu ma gisee fu am ndox dinaa ko xam.
Loolu rek laa ci mën a wax. Ma ni ko daal su ma doxee ba gis béréb boo xam ni am na ndox, dinaa xam ne fii am na ndox. Ma ne waa ji bi mu ko gasee, mu ne ma: "Man de xam naa ne fii nga gas nii, ba gaskat bi dem de nga bàyyi, keneen ñëw bàyyi daal, doo fi am ndox." Ma ne ko dina am na ndox de. Bi gaskat bi mujj ñëwee ba mu gas ba yegg ci ndox mi, daa yegg ci ndox mi rek bàyyi. Mais bi ñu amee 50 mètres, léegi ndox mi rek 18 mètres la. Maanaam nappe bi, ñi fi mujj a dugg ñëpp nee nañ ma mënoo jeexal ndox mi. Te booba ba léegi amuñu problème mu ndox. Ndax tuyau yi ci nekk rek nga xam ne nii ñun dugal nañ ko ci biir ndox mi, 18 mètres, 18 mètres la. Moom mi ngi ci biir ndox mi. Loolu nag sunu borom lañ koy sante. Kon amuñu problème mu ndox. Problème bi ñu am mooy yaatuwaayu daara ji moo des, ak xëy na ay yu baree bari ci loo xam ne da nga ko door. Waaw, door. Ñoo ngi sant nag Yàlla, comme ni ko Abdou waxe, ñi nga xamante ne bii ñi ngi ci jàpp, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax am na ñu ci jàpp ñoo xam ne bëgguñu woon ñu tudd leen, bu ñu sañoon tudd leen ba àddina bi yëpp xam leen, waaye Yàlla xam na leen. Sant na leen bu baax a baax. État it, état bii fi ne, xam naa bu ma ko waxee dina ni moom dama far ak Diomaye ak Sonko, waaye ko ragal péete day xañ a wërsëg. Waaye wax dëgg Yàlla, maanaam man am yaakaar gi ma am ci yaakaar ci ñoom ak bëgg gi, du ma politicien nag, waaye nag Yàlla moo dogal ma, maanaam seen doxalin ak seen waxin, maanaam daf ma doy ba du ma vérifier, maanaam lu ñu wax rek ànd naa ci. Loolu dégg nga, ba yaakaar, am naa yaakaar bu wér ni dinañ ma jàppale. Loolu am naa ci yaakaar bu wér ni moom dinañ dugal seen loxo ci daara ji, dinañ dugal seen loxo ci beneen daara bu mu mën a doon. Ndax am nañ gëm-gëm boobu ci réew mi, am nañ gëm-gëm boobu ci doomi réew mi. Loolu nag boo ko man ma am gëm-gëm boobu ci ñoom. Kon nag yaakaar naa ne incha Allahu rabbul alamin, képp ku fi nekk, waxuma sax daara, waaye lépp lu fi nit di yëkkati, luy développer réew mi, bu ñu ko gisee ñoom, dégg nga, incha Allah dinañ la ci jàppale. Suñu ko déggee dinañ la jàppale. Waaw, su ma amoon message bu may wax wala ma yore woon dogal bi ñu yore, damay dellu ci Alxuraan rek. Ndax waxuma ni ñi ñu yar ci daara yi du ñu rey, waaye nañu wër ñiy rey, ndax dinañu gis ku nu yaree ca daara ja ba ka ko yar yiwi ko mu dem. Waxuma ne du am de, waaye natt ko ci dëkk bi rek. Dëkk bi nga xam ne xamuñu lu dul daara, jànguñu lu dul Alxuraan, xamuñu lu dul Alxuraan. Ci 1780 la Seex Bunaama ñëwoon ci réew mi, ba 1800 mu ñëw sanc Ndànk. Bi mu sancee Ndànk ba léegi si Alxuraan ne fi, ñu di fi jàngale. Yow say maam, seeni maam laa wax, fi leen juddoo. Samay maam, seeni maam fi leen juddoo. Léegi ñooñu, musoo dégg benn néew bu nu fi suul ñu ne dañ koo rey. Musuloo dégg kenn ku nu manote ñu ne dafa rey. Musuloo gis ku ñu fi agressé. Musuloo gis ku nu fi jàpp ci lenn. Convocation boo xamante ni bi gendarmerie mus naa ñëw jàpp fi nit di yóbbu, musoo koo gis.
Daal yarinu daara am na solo.
Kon yarinu daara, daara rek moo leen yar. Du ci miraas la ñuy xuloo, du ci sëy la ñuy xeex, du ci tool la ñuy xeex, du ci lenn. Donc kenn ku ci nekk, cër bi nga war a jox sa moroom, jox nga ko ko. Bu kilifa gi yëkkatee ni lii la, ñépp dañ cey tënku, mu neex la, neexu la, da nga cay ànd parce que ndigal la. Loolu nag yareenu Alxuraan, yareenu yonent bi la. Te yonent bi daf ñu jàngal loo xamante ni, ndax daf bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko, dafa am lu mu wax lu am solo. Jullit yi nag dañ ko war di jàngat. Dafa wax ne: "Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Sama borom yar na ma te rafetal na yar bi. Comme Yàlla moo ko yar nag, rafetal yar bi, da ko comme àddina la ñëw, li fi war a am yépp ci luy yàqu, mu bañ cee bokk.
Comme moom mooy royteef bi, moom la ñu war a roy. Maanaam lépp loo xamante ne bii dina war a gaar nit ki, yonent bi bokk ci. Ba muy sàmm ca xaaru Xiraa, nekk di dem, am na bis ñuy nekk ca Màkka di tëgg, njoob am fa. Ki mu àndaloon, dégg nga, mu ni ko: "Téyel ma jur gi, dégg nga, ma dem seetaani." Bi ko kooku téyelee jur gi, mu génn nii, mu mel ni dafa xaw a mel ni ku xaw a toog, mel ni daraa ko dugg rek, mu daal di toog. Fekk na tàqalikoo naa kooku. Foofu mu deju, fa la nelaw. Fa la nelaw, kooku téye njoob gi, kee gisu ko, moom nelaw na, nelaw na ba loola tas ba jeex. Mu yeewu, gis ni heure ba moom jeex na, wàcc jot na, ñibbi jot na. Bi mu ñëwee, bi mu doxee ci yoon bi, bi mu ñëwee, mu ni: "Dëgg dëgg, sama borom daal bëggul ma dem ci lii." Loolu bokk na ci yar bi. Xam nga kon ci yar bi, wa wajadaka daalan fahada. Fekk naa ko, fekk naa la nga ñi nit ñi di def ba réer. Fekk naa la nga nuru loolu. Ma jubal la. Dama la, dégg nga, jubal naa la ginnaaw bi ma la fekkee, dégg nga laa man xamoo woon lan moo di njub. Lépp loo xamante ne bii jumtukaayu luy tax nit ki def lu baax, Yàlla préparé na ko pour loolu. Ndax bu loolu amul woon, ñun tey erreur bu ñu def, bu ñu fekkee ci moom nañ ko jële, du nekk royteef. Waaye ñun mënuñu jeexal ak njubam ak ak baaxam. Waaye léegi comme mënuñu ko jeexal ci ak njub ak ak baax, kon li may dénk état bi moo di ne bu nu mënul dellu 100% benn bu njëkk bi, ñu fexe ba jël benn atte, ku rey ñu rey la. Gis nga loolu, ñoom sàkkuñu nit ñi, ëpp ñu yërmande Yàlla ci nit ñi.
Sunu borom moo ko santaane.
Sunu borom moo ko santaane. Mënuloo nit ki di rey rek, di rey rek. Tey dara gënul metti, dara gënul metti rey doomi jàmbur, ci rey ko ba noppi, maanaam sànni ko ci àll bi ba noppi nag, teguloo ci lu dul, dégg nga, teyuma ko. Teyuma ko ci dafa bari. Mais man bu ma reyoon kenn, dama naan maa ko tey, comme duñ ma def dara, maa ko tey, teyuma ko, teyuma ko rek, dégg nga laa man lii ba kañ? Na ngeen fexe ba bu leen bokk ci ñi nga xam ni lu ñu wax rek ñu ne du dëgg. Ndax bu leen yorit jikko joo xamante ne bi dañ naan lu ñu waxit nañ leen vérifier leen ko. Ndax wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu maanaam ab kàccoor, fenkat, maanaam nit ku dul ànd ak sagoom. Léegi yooyu jëf ak i jikko, bu fekkente ni nit ki da ko yore, bu la indilee xibaar, Yàlla nee na, na ngeen ko vérifier, bu leen dépendre rek ci loolu. Kon na ngeen fexe lu mu metti metti, parce que mbécc mi ngeen di def du lu yomb, ndax nit ku nekk ngeen di dajal. Waaye nit ki li muy wax, fexe leen ba moom wax ja du yéen, du ngeen ko dëgëral parce que daa wax dëgg, waaye du ngeen ko weddi it parce que daa wax dëgg. Su fekkente ni bii dëgg la, moom na nekkuk dëggam. Su fekkente ni bii du dëgg, yéen bu ngeen ko mënee bañ a teg, bu leen ko teg, parce que lu dul dëgg, dégg nga, nekkul loo xamante ni yéen dina leen yóbbu fenn. Maanaam nit ki fexe ba dugal leen ci ay wax, ay yu dul loolu, ak fitna yi nga xamante ne bii média bi moo koy indi. Parce que am na lu bare bare, man bu ma dégloo revue de presse, damay mujj di ree. Ndax da, waaw, maanaam fukki revue de presse ci benn journal boo xamante ne bii moom nga la ki koy jàng, kii day wax li xibaar bi lii, kii wax xibaar bi lii, kii wax xibaar bi lii, kii wax xibaar bi lii, doo xam ban moo ciy dëgg. Maanaam bu fekkonte ni bii ñoom ñëpp ñoo yem am ay doxalin, maanaam benn journal bu nu bind, bu nu koy jàng, boo dégloo benn bi rek da nga xam ne wax ji déggoon naa ko.
Waaye di nga déglu yëpp, waaye waxin wi day wuute. Xawma nag ci seenu doxalin la, xawma ci lu mu doon, waaye daal li ma leen di digal yéen, comme yéen ci njaboot gi ngeen bokk, fexe leen ba ngeen bokk ci jub, jubal, jubbanti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.